Looleet moo nekkoon ci slaayul tukki nemmeeku bi fa ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko doon amal. Yéenekaay bi ne waxtaane nañ fa lépp luy gën a ñoŋal dem mbég dikk bi diggante Sénégal ak Gambie, ak itam naka la ñuy def ba gën a xeex trafic de bois bi. Audit financier le SOMISEN woote. Libération ne société minière yi ci réew mi dañoo mel ni ñoo moom réew mi, ndax kopparug réew mi la ni rompat ba noppi ne duñ ci jox waa réew mi lanu yaayoo. Li bene 11 ci 14 yi ci gën a ràññeeku te nekk ci réew mi noppi nan ngir xoolaat seenu doxalin, waaye ba fii muy Grande Côte Opération, di Dangote, di ICS, Industrie chimique du Sénégal, ba tey ñoo ngi wëy di dëgër bopp. Tribune ne secteur BTP yi itam ñoo ngi soññi ilimaani jëriñu di Ousmane Sonko, ndax ne tabax yi nu tere ci entreprise yu mag yi ndax na ba mbooleem ñi ciy liggéeyee sëgg sëngéem la ñu def, nekk ci jaaxle. Sud Quotidien, li jaaxal waa CRAFS di Cadre de réflexion et d'action sur le foncier au Sénégal, wax nañ ko, bokk na ci suuf si ñu dëkkee pàccoo, di ko def séddale bukki ak di ko tong-tong. Loolee lépp nag nekk ay ponk yoo xam ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye dige woon na ci saafara. Leneen lu mu war a uti saafara itam bokk na ci érosion côtière bi. Enquête yéenekaay mi ci def enquête ba xëy becc ko ci aw xatam nee na diggante Bargny ba Saly géej gi moo ngi wëy di war na kër yi ko gën a jege. Journal L'As ne lu ni mel itam la ñu nemmeeku ca île yu Saalum, Lompul ba jokkul. Le Quotidien exploitation zircon ba am nay njeexintal ca askan wa. Askan wi ñu bëri ci ñoom fëgg jaay la ñuy sol, waral ba journal Front de Terre bi di Walf Quotidien xëy def gëstu bu yaatu ci fëgg jaay ba ci ñi ciy yëngu. Ñi yëngu ci seetaan série télévision yi de dëkkee laaj lu tax Sumbulu bokkul ci saison 2 ca série Bété Bété bay daw ca TFM. L'Observateur defal na leen ci gëstu ba wax la ko waral, lu waral ñenn ci nit ñi bëgg lu yomb. Journal L'As ne sàmbee ni ñoom dootuñu ko defati. Yéenekaay bi ne ay mag ak rakk lañu bëgg seeni koppar gën a yokku, tax ñu dem gis ab maaman di ab buxaaba, jox ko 75 millions, di 75 millions ci xaalis CFA, ngir seen alal yokku. Waaye buxaaba bi ñu koy woowee Pa Touré, xaalis bi la jël ba noppi ni fes dem yoonam.